بسم الله الذي القرآن قد نزل من الابتداء وأرجو عنده.
Duñ la ca fay dara bi nga kàbbaree ba bi ngay sëlmal. Tasawuf kon mooy ruuxu diine, mooy yuqu diine, moo nuy xamal diine. Ñi nga xam ne nag, ñi nga xam ne dañoo mel ne ñi ma dégg ñuy wax bis ci rajo naan ñiy takk gàllaaj, maanaam téere ay alxuraan yu ñuy takk, dañoo dof, du jëriñ dara nit ki, ndax alxuraan gàllaaj taxu koo wàcc. Li ko tax a wàcc mooy digal la li nga war a def, tere la li nga war a def, ba misaal ko misaal mu ñaaw naan mu ngi mel ne code de la route. Bu fekkente ne code bi lay jàngal na ngay dawale oto, baxal nga ko naan wala nga takk ko, du la tee def accident. Lim la digal ak lim la tere nga war a jàng wattandik ko, noonu la mel. Nga xam ne kon pour ñoom alxuraan amul benn secret, amul benn barke, amul dara, mu ngi nuroog rek loi boo xam ne nit ñoo ko wote. Wala kon bu fekkee ne alxuraan dañ ko bëgg a assimiler ci code de la route, alxuraan kon duñ ko jàng ngir jaamu Yàlla mu jëriñ ci dara, alxuraan duñ ko méditer ngir di ci génne yenn xam-xam. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam du ne ma min harfin min hurufil qur'ani illa wa lahu zahrun wa batnun, du ne lil qur'ani haddun wa matlaun, wala wa lil qur'ani batnun wa lil batni batnun ila sab'ati abtunin. Kon du ne alquran du ne walaw anna qur'anan suyirat bihi al-jibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawta bal lillahi al-amru jami'an. Bon bu fekkonte ne ñoom alquran dañ koo jàppe ne li mu nuy digal ak li mu nuy tere dong fa la njëriñam yem, te mënuñu koo weesu, te amul leneen lu muy jëriñ. Kon doomu aadama bi lu muy durus alquran na jàng fiq rek, xam liñ ko digal ak liñ ko tere. Kon lu muy jaamoo Yàlla di durus alquran, kon ana lu tax muy jaamoo Yàlla alquran? Lu tax bu fekkee ne alquran loolu dong la, yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon ñoom dañoo bëgg ne kon juum na wala xam-xamam matul, ndax daana def di bu ko dara dee metti mu tari Fatiha ak i saar tafli ci loxoom raay ko. Kon nag yaakaar nañ ne bu fekkee ne alquran amul leneen njëriñ, amul benn barke, amul dara lu mu mën a def, amul dara lu mu mën a jëriñ kenn lu dul loolu, tuutal nañu lu Yàlla réyal te woyefal nañu lu Yàlla diisal. Alquran buñ ko dee jàng, Ahmad ibnu Hanbal bi mu géntee gis Yàlla daf koo laaj ana lu la gënal ci jaamu la nit ki la muy def ngir di la ko jaamoo, lu ca gën, lu la ca gënal? Mu ne ko xanaa jàng alquran. Mu ne ko xanaa kon di jàng alquran fekk nga xam maanaa yi? Mu ne ko xam koom ñàkk a xama ci yam, jàng alquran rek. Nga xam ne kon alquran boo xamul maanaa yi itam, boo àndee njàpp tiim ko, mu wóor la ne wax Yàlla ngay wax, sa xol bi tiit, ndax rëy gi xam ne moom la alquran rëy, fonk ko, fonk bi nga xam ne moom nga war a fonk sa waxi borom, nga di ko jàng. Xaraf wu nekk, xaraf wu nekk njëndi la ca àjjana, xaraf wu nekk kër la. Ñu ne waxuñu bismillahi rahmaani rahim, bismi xaraf la, laahi xaraf la, rahmaani xaraf la, déedéet. Baa bi la ñu wax ne xaraf la, siin si xaraf la, mim la xaraf la. Kon alquran ci boppam la ko tàmbalee ca Fatiha jaar Baqara bi ngay agsi ci suuratu Naasi, xaraf yooyu yëpp xaraf bu ci nekk bu fekkee ne yaa ngi jàng alquran te gëm ko, jox ko worma ji nga xam ne moom la yeyoo, xaraf bu ci nekk ngi lay ñaanal. Boo xamee ne nag yaa ngi def lu la neex, ngay jàng alquran te joxuloo ko worma ji ci war, màggaloo ko ci sa xol, jubluwoo penku, ànduloo njàpp, ànduloo ko dal, ànduloo tiitum xol, teewloo Yàlla ci sa xol, xamuloo ne lii ngay jàng lu foor a foor la, boo fa jógee lu la neex def. Xaraf baat boo jàng, aay joo jàng mu di la rëbb, aay joo jàng mu di la rëbb. Te waa ji def noonu, salaatu ala nabi ak astaghfirullah moo ëpp njëriñ ci moom jàng alquran. Waaye alquran jàng ko farata la, ndax mooy secret bi tee asamaan ak suuf. Waxtu woo xamee ne nit ñi bàyyi woon nañ ko, suñu borom dana wàcc mbugal moo xam ne dara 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 du ko delloo gannaaw, te day matale mbindeef yépp. Ndax bu ñu bàyyee jàng alquran wala ñu bàyyi digle lu baax ak tere lu bon, buñ ci maasee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana wàcc mbugal, te bu boobaa dana leen xiir ci jëmm joo xam ne dana leen teg lu seen fit attanul, te ñi gën ci yéen bu ñu tàllalee Yàlla seen loxo di ñaanit, Yàlla du nangu mukk ñaan gi. Kon doomu aadama yi nañu saxoo jàng alquran, te nañu saxoo digle lu baax ak di tere lu bon, di fàttali ëllëg, di fàttali Yàlla. Jàngum alquran bi ñu laajee Limaam al-Xasaali kan lay wàcc, kañ lay wàcc doomu aadama, dafa ne jàng alquran du wàcc nit ki mukk feek benn diir bu gàtt la koy wàcc, mooy bi mu nekkee ci xadratu quds.
Xadratul quds nan la ca doomu aadama bi àgge? Du ki nga xam ne àgg na ci Yàlla tax ñuy wax, mooy jëmm ji nga xam ne teewlu na boroomam ba yëg ko yëg goo xam ne cëram yëpp tiit na, ba nga xam ne xelam nekkatul ci moom jamono boobu. Jamono boobu nga xam ne ki daanu bay xaaju fa mu toll, nga xam ne àndatul ak xelam, mën naa daanu ci teen bi wala mu wadde ci fu kawe daanu ci suuf, foofu xolam di toll ci diggante bu. Mu ne déedéet, damaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis mu naan doomu aadama bu ragalul dara lu dul Yàlla, Yàlla du xiir dara ci kawam. Diggante boobu nag bu fa doomu aadama bi tolloo te mu xaal ci moom, nga xam ne day daal di dañ. Bu fekkoon ne maqaamaam la daf cay sax ba faw, bu fekkee ne maqaamaam la nag nga xam ne xolam day toll foofu te du fa jóg. Mën naa jaar ci kaw ndox mi ci géej gi te du lakk, mën naa dugg ci biir safara yi du lakk, mën naa jóge ci kaw daanu ci jiital boppam te dara du ko jot. Diggante boobu nag nga xam ne diggante bu gàtt lay doon ci borom xaal ji, nga xam ne dafa koy indi. Mën na fekk waa ji sax lu doon nit koo xam ne jege na Yàlla wala am na xam-xam boo xam ne jegel na ko Yàlla, waaye nag xolam ci diggante boobu day gëm ngëm goo xam ne day yëg yëg goo xam ne leeruk suñu borom leer lañ koy sànni, moom moo def carax ci moom goo xam ne diggante bu gàtt boobu dootu ci yëgati dara, dootu ci xamati dara. Diggante boobu moom jàng alxuraan wàcc na ko, waaye waxtu wu ca génnee dal dinay war a jàng alxuraan. Nga xam ne al ismul azimul azam bi ñuy wax, nga xam ne mooy secret bi gën a màgg ci bu ñu jox doomu aadama, moom ak li ñuy wax asirul masuun, al ismul azimul azam boobu nga xam ne ki gën a foor ci nit ñi ci àdduna ci jamono bi moom doo nga koy amee, moom la ñuy tuddee al qutbul xaws, moom doo nga koy am wala chaz. Chaz nag mooy ku ñu beral loxo, mën na bañ a doon, mën na doon wàllu yu normal, wàllu yoo xam ne rek wu ordinaire la, mën na koo am, waaye bu ko defee it loolu am rëcc rek lay doon, waaye xutbul xaws soo ko war a am. Boroom tur woowu sax bu bàyyee jàng alquran wala mu bàyyi salaatu ala nabi mën naa yàqule. Kon salaatu ala nabi ak jàng alquran du wàcc nit mukk, te benn jullit waru ko bàyyi feeg yaa ngi dund. Waxtu woo ko bàyyee rek ñu ñaaw njort ci yow. Al ismul azim wal azam boobu nag sallallahu taala alayhi wa sallam bi ñu ko ko indilee, sayyidatuna Aïchatu laaj ko ko, dafa ne ko tere nañ nu xamal ko jigéen wala safi. Safi mooy borom xel mu matul lool. Ñu tuddee safi nag ci maqaama boobu mooy nit koo xam ne rek am na àgguwaay yi nga xam ne dese nga caa àgg, maanaam sa farlu ak sa matuk xel ak sa ragal Yàlla àggu ca, duñ la ko xamal. Asirul masuun nag ba tey moom it ci secret suñu borom yi lañ nga xam ne boo ca àggee la xewoon ba suñu borom bindagul sax daf lay leer ne sa tënk yi. Asirul masuun boobu boo ca àggee boo ko gisee mooy forme bi gën a kawe ci forme wax yu sa cër yi benn dootu ci mën a def lu naqar Yàlla, benn dootu ko ci mën a def. Mooy axfaaliya sirral masuun allah xubban wala ilaha illa allah. Secret boobu moom la moo tax Sëñ Tuubaa waxaat ne allamani maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi. Xam gi mu xam la suñu borom bindagul dara, lim gis sirrul masuun a tax bépp jaam boo xam ne gis nga sirrul masuun da nga xam, waxuma la yow ma alastu, waaye la ko jiit ba nga xamee ne suñu borom bindagul dara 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 lu dul alxaqiqatul muhammadiya, lépp a ngi lay leeral la sa ténk bi. Loolu moo di asirul masuun. Sirrul masuun yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan gis, ndax beneen jëmm bu dul yonent lu jiitu Muhammad sallallahu alayhi wasallam gis na asirul masuun wala déet. Wala maa wuy ñi ci gën a bari dàq nañu loolu, dàq nañu gisu sirrul masuun benn nitu Yàlla boo xam ne doo yonent ci ñi jiitu Muhammad. Waaye bi Muhammad dikkee ba léegi am na jëmm yoo xam ne suñu borom wan na leen ko, te bari nañu itam ñoo xam ne gis nañu asirul masuun ba tokkam jiku ko, suñu borom wan leen ko ba wan leen la nga xam ne mooy li ko jiitu ak la ca topp lépp, suñu borom leeral leen ko.
Kon mbokk yi ngeen jéggal ma. Ma tàggu leen dem ci yeneen i itte.
Wax naa ba sonn, wax naa guddi, wax naa bëccëg, waaye sama yeddee yi, sama waay bi, sama fàttali bi, sama yeete bi